Waaw, yëg-yëg bi nu am mooy ginnaaw bu nu siyaaree Seex Muntaxa, jël siyaaru murit yëpp teg ko ci loxol sëñ Mamor mi moom sëñ Massamba, ñu gën koo xamee sëñ Momar Anta Saly. Moom la sëriñ Massamba tuddee maamam ju tedd ja, sëñ Momar Anta Saly. Muy murit boo xam ni boolewu dara ki wax, di jàmbaar joo xam ni mbooleem ku doonoon magam topp na la ba làq sa ngërëm. Sëñ Massamba lambi toppi da ko ub, kum fi bàyyi it noonu ngay mel. Waykat wa Cheikh Ibrahima Diop almashari bi mu koy martial dafa ni, bi mu koy way dafa ni: faaxal afadilu ahlul joodu wal karami, Sëriñ Massamba Mbàkke kasun wal ikami. Ne ko fatan fatilun labibun xarisun yaqisun nabbun arisun ala taati wal xidami. Mu ne nag sëñ Massamba mooy badrun munirun jawaabun xalamun xuwata kullu muridin sadixin fa mi. Sëñ Massamba in kaana asharu min ixwaani xadima maan fay nixmatu wal ixdaar wal imami. Donte moo gën a tuuti ci rakki sëñ Touba, itteem a gënoon a rëy ci sëriñ Touba. Cër ba nekkoon ca Seydina Alioune, nga xam ne dajale xam-xam ak doxe xam-xam, loolu bu ñu doon seet garaat bu ñu koy tappalaat ci njabootu sëñ Touba, Cheikh Massamba Mbacke moo ko wut. Gisul sëñ Mor Anta Sali, maam mission Serigne Touba mi ngi réussir ci Serigne Massamba, ndax sëñ Mor Anta Sali dem na ay weer, sëñ Massamba doog a feeñ jamono. Waaye keroog sëñ Touba dana borom saam nan dem ci way juróom ma laaj ko aw tur. Dugg biir barabu sëñ Mor Anta Sali, génn daal ne nee na nañ ko tudde Bàcc Anta Ceebo. Sëñ Massamba doon koo xamante ne nag bi fi sëñ Touba jógee, xoolal ni mu taxawoo Cheikh Moustapha Al Karim. Bari waa na ku ma sa ñëw njaareem génn dajeeg sëñ Massamba, da ngay foog ni sëñ Touba nga gis, te booba Cheikh Massamba rek nga gis. Ndax lan? Borom ñetti kaala yo. Te sëñ Touba kat ñetti kaala moom, sëñ Moussa Ka martialoon nan ko, da daan wax ne da daan muuru di yor yettu kaala yi joor yara rawaan yaa ngi ko daan fare wàllu nday joor. Bu le bu ñu laal benn leer xet sikkim ba ni laas di saflaa ruurus moo ko jekk ay faas. Sëñ Massamba nag donn woon Serigne Touba ci xar kanam googu. Nit da daan def tël ci njaarim na daal daanu, foog ni sëñ Touba nga gis, ndeke booba Seex Massamba nga dajal.
Man sama sëriñ dafa nuroog Bamba. Kooku nga xam ne mooy Cheikh Massamba Mbacké, moom la Sëriñ Touba bind xasida yi, xasida yi taamu ko ne ko joxal Cheikh Massamba mu ñuy maas.
Moo nuy maas.
Barke Cheikh.
Moo nuy maas te.
Kooku la Sëriñ Touba yebal fii ci Daaru Karim, jox ko fi ndigal mu toog fi, mooy rakkam ci ko sës rek.
Dëgg la, sëriñ.
Ki mooy Cheikh Massamba.
Dañuy ñaan daal ci barke bis bi, jotaayu Cheikh Mamor bi yàgg lool, na yàgg lool, na yàgg lool, na yàgg lool. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.